Waaw, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci site internet bu mag bi nga xam ne moom la Kaolack ñëpp di wër, rawatina Sénégal, Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro mooy voté si nii ci élection locale yi fii nga xamante bi ne moom mooy Touba Ndorong, école Senghane Badiane. Mu ngi nii, bureau 4 la Serigne Babacar Mbacke di voté. Mu ngi dugg si ci biir bureau de vote bi, mi ngi saafonteeg nit ñi, mu ngi noonu di nuyoo, amul rang, waaye sëñ bi dafa ñëw taxaw def acte citoyen, ñëw xool wane carte d'identité am, amul rang. Sëñ baa ngi xool ba xam. Serigne Babacar Mbacke mooy voté si nii école Senghane Badiane, bureau 4 lay voté. Waaw, ñu toppal leen ko nag, xam lan moo xew exactement ak sëñ bi ni muy voté. Waaw, comme ni leen ko waxee rek, ngeen ñuy seetaan ci Kaolack 221, Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro mooy dugg si noonu di voté école Senghane Badiane, bureau 4 lay voté. Yéen waa Kaolack 221, yéen ñi ñuy seetaan ci internet bi, di ñu suivre ci YouTube bi, sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro mu ngi noonu dugg si na école Senghane Badiane, bureau 4 lay voté. Ñu xool ba xam sëñ bi nan lay voté ak nan la ñëwee. Mu ngi noonu di dox. Bureau 4 lay voté, école Senghane Badiane. Mu ngi noonu di nuyu ak journaliste yi, ñu xool ba xam. Xam nga moom acte citoyen lay def, day ñëw taxaw xaar. Sëñ bi voté na pour commune bi ba pare, voté na pour commune bi ba pare, mu ngi nii di ko dugal. Léegi mu ngi voté pour département bi, voté na pour commune bi ba pare, léegi département bi lay jël nii. Mu ngi noonu di jël bulletin yi. Sëñ baa ngi noonu di voté pour département bi. Mu ngi noonu di signé, ñu jël loxoom ci encre.